Waaye ñi nga xam ne gànnaar la leen sëñ Tuubaa tànnale ay waajur itam, ci xabaa ilu kawe rek la leen tànnee, muy néegu kawe, néegi sëriif, néegi xam-xam, néegi mbañ rus. Loolu fa la jële ndey sëñ Ibrahima mi te doon sayyidatuna Fatimata as-Sughra, bokkoon ci bandu dawla haaj ci haajuna yi. Dal haaj naa dañ daan tooñ aajuna yi bi fa sëñ Tuubaa demee, te ñoom ñëpp ñu di ay sëti Sidna Ali, di sëti Sidna Hasan, di ay shurafaa u tedd, waaye Yàlla dafa leen xiiroon ci bëgg sëñ Tuubaa haajuna yi, ba dañ daan wax ne alhaajuuna, sëñ bi daan wax ne alhaajuuna yuhibbuuna nii hatta al mar'atu fi baytiha. Nee na haajuuna yi ñëpp ma bëgg, ba ca néeg jigéen ji ci sëy néegam di sëy sax dama bëgg. Nga xam cofeelu sëñ Tuubaa moom Yàllaa ko defoon ci haajuuna yi, dañ ko bëggoon. Waaw, nga xam ni ñoom li sëñ Tuubaa naan musxaadali min bani daymaana ansaara, noonu la haajuuna yi meloon.